Féex la, barki Serigne Touba Mbacke, sëñ Saliou Ndigal Thioune, lii taw féex la.
C'est autant de réflexion.
Ah, maanaam daal da ngeen a xam ni sëriñ bi tegu na ci yoon, murit yi bëgg nañ ko, bëgg na Sëriñ Saliou, bëgg na ak njabootam. Sëñ Cheikh Saliou jox na ko cër di ko liggéeyloo, sëñ Moustapha Saliou liggéeyloo na ko am mbaar ba ni mu fi jógee. Ah, ngeen mer daal li da ngeen koy lii amul problème. Mais sëriñ bi lu mu metti metti, soxna si toog si kawam, ñun ñu gis vite photo yi ngeen ñu envoyé, mais soxna si li mu sol dafa sell, dafa yiw. Sëba bi kese la ñuy wax de, te sëba bi maanaam tey pirig ni taxawaayu fulaar lay taxaw. Loolu kese ci danger de. Mais ñun gis nañ fi kilifa goo xamante ni fu mu toll ay poojam a ngi feeñ, mu ngi ŋàppaaral di wane ay weenam, di wane dënnam. Barke Serigne Touba Mbacke, am na si koo xamante ni tey jii nii ay taalibeem li mu leen fi mu leen di jëmale, bis bu sottee du baax si ñoom. Barke leeru Muhammad, parce que sëriñ boo xam ne da ngay yokk, doo sol ay taybaas, ngay sol ay cosseer, ay robb yu jël forme, sa dënn fu mu toll mu ngi feeñ, sa yaram a ngi feeñ, looloo gën a yées fuuf. Barke Sëriñ Touba Cuun, doxalal de. Barke Sëñ Touba, boo newul woon ci yoon ba tey yii yëpp du feeñ, mais nekki nga ne ci yoon moo tax ñuy dem di sulli ji sag démb. Sag démb nag ku mu doon loo xamante ne loo am taas la, sag tey jag ba tax ñu mere la sag démb di la ko sulli. Waaye Cuun, santal Yàlla de. Am na ñoo xam ne seen tay a jagul rek. Barki leeru Muhammad, seen tay moo jagut moo tax ñuy sulli sag démb di ko tafale tafalanteeg tey. Waaw, bu fekkoon vidéo tey jii la wala photo tey jii, boobaa ñun la Cuun newoo ci yoon de, waaye Cuun Maam Bambi ne ci de.
Seen diabolisation bi, ça ne marchera pas avec nous. Comment?
Damay xool li ñuy wax, décortiquer ko. Député suñu mbindaan la, ñoom Ousmane Sonko suñu mbindaan lañ ko, ñu ñoo leen di fay oto bu ñu am, ñu ñoo leen ko jëndal. Foofu lay waxee, mais jëndalul benn député oto. Te beneen affaire bi ci des mooy man dama koy laaj, man oto 15 millions moom bu wax, ban année nga ko am ak fan nga jëlee woon xaalis 15 millions yooyu jëndee 4x4 ak 4x4 lan la woon?
Salaamaaleykum, ma ñëwaat ci commando Baye ak Citizen Firdawsi, les trois moustiquaires. Keneen ki du ma tudd turam ndax sama gaañ la, amul problème. Mais xeex bu jotee xeex la rek, après bu ñu juboo ñu juboo, amul problème, t'inquiète pas. Am commando Baye, ñun xam nañu lu nekk ci sa ginnaaw, te ki nekk ci sa ginnaaw moom peut-être dafa amagul fit pour ñëw, mais bu amee fit, ñun ñu fi toog di ko xaar. Citizen nag, ñun dégg nañ li nga wax, parce que yow tout le temps, à chaque fois da nga ne damay bàyyi, ñëwaat naa, bàyyi naa, ñëwaat naa. Mais c'est quoi votre problème? Mais Pastef su xoolal, ñun dañoo sax xat nag. Bu ngeen demee, am na ñeneen ñu taxaw ci bunt bi bëgg a dugg, yéen a leen di empêcher pour ñu dugg, parce que seeni wax yu ñaaw ak seeni xeeti diabolisation yu bon. Citizen dem na ba naan président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye dañaa complot ak Macky Sall, génnee ko réew mi, léegi di dox ak moom, genre affaire complot. Citizen moo ko wax, Citizen moo wax lii. Kon y a des choses yoo xam te ni nii da ngeen ko war a bàyyi. Citizen moom poste ko, moom poste ko sonal, poste ko sonal. Dem na ba naan député yi nekk assemblée ñoom tàccu lañ fa nekkee. Poste moo la sonal yow, poste ko boo sañoon nekk député, waaye nag malheureusement nekkoo ko nag. Yàlla moo ko dogal nag, wax dëgg Yàlla mënoo ci dara. Yàlla moo ne yow doo nekk député, foofa ngay toog ca Europe liggéeyal tubaab yi. Waaw, yow commando Baye, Yàlla moo ne dangay nekk médecin di opérer nit ñi. Chirurgie esthétique bii di rey xale yu jigéen ñi, ñëpp di ca dem. Yow médecin nga, tu es mieux placé pour parler de ça, mieux placé pour parler de ça. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla nag, ngir laay war a xoma waralul xum di xoma nuñ koy waxee, ngir Yàlla war a suuli may leen ñu jàmm. Président Ousmane Sonko mu ngi doon ne ngeen may ñu oxygène, mais ñun tamit may leen ñu oxygène. Commando Ba, yow déjà yow tu na yow bokkoo Pastef, yow société civile nga bokkoon. Yow ba ngay dugg ci kaso bi, Pastef taxutoon nga dugg. Ki nga doon da nga wax ay Macky Sall ay wax, mu jël la dugal la si biir kaso bi. Après ba nga génn si nga ne carrément Pastef moo taxoon nga doon xeex. Xoolal, ñun xam nañu lépp de, bu leen ñu tax a wax. Commando, man bu ma waree dal sa kaw, damay dal sa kaw, parce que xoolal tab nu mu tudd gàmmu Kaolack, sa kër laa reeree, man ak Sanka ak sama beneen copine, sa kër lañu reeree. Kon ñun suñu amee lu ñu war a wax nit ki, dañ la koy wax. Sagam Seydina Ousmane Sonko bi nga xam ne ñun moom la ñu àndal, bu xawee jàdd koñ, ñun dañ koy tegaat ci raay bi. Kon amul lu ñuy tiit en fait. Il faut que vous arrêtez. Te commando, man genre commando bi mooy tax man ma taalaat sama panel, parce que yéen li gars yi seddal moo tax ngeen yaakaar ne yéen a moom nit ñi.
Ñetti trois moustiquaires yi bëgg a sonal nit ñi, parce que trois moustiquaire bu mag bi moo leen yónni, parce que moustiquaire bu mag bi amagul fit pour génn. Moustiquaire bu mag bi nag mooy Cheikh Omar Diagne. Man damay jaar ci tur bi. Cheikh Omar Diagne, arrêtez seen diabolisation yi ngeen nekkee, il faut que vous arrêtez. Ñun dañoo sonn ci yéen. Commando Baye bu taalee panel am mën na wax leneen lu dul ay patriote yi lii, patriote yi laa. Waaw, man nii na man naa mooy li mama bëgg Fallou wax. Danga dem aw sa yi jox la yëre bu tàng, nga ñëw yaakaar na yaa rey gaynde gi. Arrêteel, xoolal, pareeguma ci yow. Ah, live bi xaar leen ko 20 heures, damay taalal live Commando Baye, parce que am na yoo xam ne rafetut, wax dëgg Yàlla.
Photo ñu ko, nga dugal ñu photo yi, nga wan ñu ko carrément ne 4x4 bi fii la woon, temps bi la woon, fi nga ko jëndee, ngir Yàlla ak yonent bi. Parce que man da nga ne nañ laaj waa Kaolack ak yow, da nga nekk carrément instant bi toll say oto nga yoroon di def campagne législative. Oto yi fan nga ko jëlee woon, ak oto yi kan moo la ko jox, ak kan moo la financé woon? Loolu laay laaj de. Dugal nga ma ci groupe ba de pour affaire de mouvement bi. Ba ma comprendre seen jeu, xam ne que carrément ne am na looy préparé, ci laa rocceeku ndànk dem taxaw fële, man ak Pam Nango, parce que ñun kenn du ñu use suñu moyen, kenn du ko use. Mais dégg nga, da nga def ay erreur, di dëkk ci def ay erreur, di taxaw di xas ay nit ñoo xam ne démb tey instant bi toll nii yow yéen lan la fi Ousmane Sonko dund lu ay El Malick dundul, lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye dundul, lu Fadilou Keita dundul, lu ay ñoom Fall Paradise dundul, lu ay ñoom Azura dundul, lu ay ñoom Boy Kayre mi barki démb dundul. Ay dofu Sonko gars yooyu yëpp dugg nañu prison. Ndax lan? Ndax projet bi moo leen dugal prison.
Waaye yow moom dinaa ñëw ci yow, sa bakkan rëy yow, sa kanam gu bari gi dinoo continent Afrique. Dinaa ñëw ci yow, maa ngi lay dajalee rek. Yow Tunkara, yow maa ngi ñëw ci yow, yàkkamtuuma la. Continuer di wax, di def say fu dof yi rek. Man boog nomination yi génne rek laa xam ne di nga pokoleeru. Maa ngi ñëw ci yow. Fekkee nit ñi dañ laa jox respect, patriote yi jox la respect, mais yow mérité woo respect bi ñu la jox. Moo tax tout le temps rek dama lu ma attaqué rek dama la fiy romb, parce que dafa am cër bu ñu la jox, yow mérité woo ko. Dinaa ñëw ci yow, continuer rek. Dafa sa gémmiñ gu bari googu di niroog lu may bañ a tudd. Lii ku ko wax Yàlla boo dee. Ay mag yoo xamante ne ñii dañoo war a dem sax bàyyi ñu ñun kese ñu dem ak président Ousmane Sonko ak parti. Yéen war a dem bàyyi seen yoon, ngeen may ñu jàmm, ñun ñu continuer xeex bi, ñun ñu continuer di protéger projet bi. Dul waay, damaa sonn tey. Waaye yow moom dinaa ñëw ci yow, sa bakkan rëy yow, sa kanam gu bari gi dinoo continent Afrique. Dinaa ñëw ci yow, maa ngi lay dajalee rek, yow Tunkara.
Ay ndongo mi nga xam ne def na 2 ans ci biir prison bi, ki dëkk Diourbel, xamay fàtte tur bi. Est-ce que gis ngeen ko léegi muy wax? Est-ce que gis ngeen ko léegi muy wax? Ñooñu noonu, kan moo leen gën a yey ci wax? Kan moo leen gën a yey ci wax? Man mi nga xam ne samay bët dem na ba nar a yàqu, instant bi toll nii mënu ma xool écran lu yàgg. Ndax la? Ndax ay lacrymogène. Est-ce que da ngeen maa dégg benn yoon ma ne damay réclamer nangam? Moonte am naa diplôme de, te sama diplôme bi ma am ña am naa diplôme professionnel boo xam ne bu ma ko déposé dem joxe ko, par force dañ may jël, parce que dinañ xam ne que carrément ne compétence laa indaale. Mais jéemu ma ko parce que Yàlla dimbal na ma ba am naa sama liggéey bu ndaw, lu mu ndaw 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 am naa ko, teg naa ko de côté. Maa ngi concentré wu ci loolu nekk ci. Bés bu Yàlla defee ne man tey instant war naa liggéey ak gouvernement, damay liggéey ak gouvernement. Pourquoi à chaque fois non woo nañ nangam, woo nañ DG nangam? DG yi ngeen di woo, la ngeen leen di doyee? Damay laajte, DG yooyu ngeen di woote noonu, lan ngeen leen di doyee? Ak yéen tey instant bi toll nii, problème bi ngeen di xeex, problème mu lu mu doon? Justice à nos martyrs. Commando Baye, yow ak ki nga xam ne yéenay citizen, bés bu ngeen génnee ne justice à nos martyrs, patriote bu mbett kenn, loolu suñu combat la, ñun ñoo ko taxaw wax ko. Ñun ñu taxaw wax ko noonu, dinañ récupérer combat boobu suñu côté, jëw taxaw ne ñoom ñoo ko xeex. Te Yàlla xam ne patriote yi ñu ngi ci taxaw, gars yi ñu ngi ciy def lu ñu mën, gars yi ñu ngi def lu ñu mën. Génn leen ci affaire bi ñu leen di dugal, yenn patriotes yi, génn leen ci li ñu leen di dugal, parce que li ñu leen di dugal ni c'est des manipulations, parce que manipulation mënta weesu yenn wax ji. Déglu leen fii, dañ leen déglu. Man samay wax dafa moo koy teg. Cheikh Thioro Mbacké, ndax moom la waxal chaque jour, man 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 glorifié wu pour lan?
Bi ma defee ci vidéo bi ci waajooju doon ñu doon wax député bi, ñu ne ñun ay dàll El Malick moo ñu gën, mais man waa Touba sax ñoo ma woo di ma béggi man pour ma xamal la yow.
Ñun nee na ñun Cheikh Thioro Mbacké dafa tudd turu kenn. Damay laajte ndax da ngeen a dégg Cheikh Thioro Mbacké tudd turu kenn nekk carrément ne yow wala yéen ñii.
Soxna si la nee na ma demal liggéey, wax sa baay mu wutal ma liggéey, wax sa papa mu wutal ma liggéey. Bu fekkee am na liggéey mu jox ma. Ak yow tamit la nga fi def? Xanaa liggéey ji woo, dama nga liggéey, nga bàyyi ma fi ma wax li may wax. Damay laajte la, Cheikh Thioro Mbacké dafa tudd kenn, dafa indexé kenn ne nangam. Lan moo tax nga war a gis ci sa bopp kii sans morve sa mouche bi El Malick taxaw ne bukki sangoo deru ba yéen a génnaat daw di yuuxu? Lan ngeen di yuuxu? Ku leen tudd ay bukki sangoo deru bay génn? Damay laajte ndax yéen lan moo war a tax tey instant ngeen jàppee seen bopp ay bukki sangoo deru bay? Man jàppee ma sama bopp bukki bu sangoo deru bay. Jëy ziar naa la. Man jàppee moo sama bopp bukki bu sangoo deru bay. Moo tax li nga xam ne moom la Cheikh Thioro Mbacké wax intéressé wu ma, lijjantiwu ma ko sax. Ci yéen laa ko déggee, parce que bëgg ngeen lu ne curub ngeen jóg daw wala nekk carrément ñun ay vrai patriote lañ, ñun dañuy opposé avec le gouvernement. Non, ñun duñ ànd ak ñi ci ay caaxaan. Ban caaxaan ngeen ànd ak ñoom? Ban caaxaan? Gars yi, ku saaga mutel leen man ndaay mu génn ci biti. Bu kenn bloqué. Ku saaga mutel leen ma ko mu génn. Ku fi saaga mutel leen ma ko mu génn. Man talumaay saaga, saagantew ma. Dama ñëw bul wax ci respect, teg ko ci code. Yéen man damay jàpp ne que carrément yéen dafa da ngeen da dem ba benn moment da ngeen a jàpp ne yéen da ngeen fi def lu extraordinaire yoo xam ne yéen war ngeen leen, war nañ leen a permettre à ce que lépp lu ngeen wax ñu ne leen gongo. Loolu nit amu fi maqaamam boobu. Ousmane Sonko sax, waa APR, Ousmane Sonko day wax mi nga xam ne moom la ñu gëm. Ousmane Sonko day wax, ñu ne ko déedéet, li nga wax amul, te fekk na carrément Ousmane Sonko li muy wax am na. Mais yow boo waxee lu amul, man mii patriote comme yow, am nga fitu tey taxaw ne instant da ngay jàkkaarloo ñi nga xam ñoom ñoo nekk nii. Man ma jàkkaarloo wax ak yow, amul dellu ginnaaw. Bu fekkee ne nag da ngeen a bëgg a xeex benn xeex nag, bàyyi leen nit ñi ngeen di bloqué. Bu leen bloqué personne. Yow am nga say argument yooyu waxee ak nit ñi, mais commando bàyyi bu nit ki ñëwee bokkut ak yow idée, jël ko ci sa life mu toog ngeen jaamaarloo waxtaan waxtaanu idée. Mais yow ku xaw a jànd ak yow sax nga bloqué sànni fële. Ñun xaj leen da ñoo bloqué ba ngeen ñoo bloqué, xaj bi yëpp da ngeen ñoo bloqué. Ay ñoom Pape Ndongo ñii ñëpp bokk ñoo ngeen avis, moo tax ngeen bloqué leen. Pourquoi ngeen bloqué leen? Lan lañ leen di def lu ngeen leen di bloqué? Merci Fima. Lan lañ leen di def loo leen di bloqué? Mais débat d'idée la, débat d'idée la. Mais débat d'idée kay normalement waroon ragal te instant mi toll nii ay nit ñu ko nit ñoo xam ne dañuy ñëw pour opposer yow instant ñu waroon ragal ñooñu ba di leen di bloqué. Débloqué gars yi ñëw jàkkaarloo yow ngeen waxtaan. Pastef débat d'idée la. Pastef xel la, xam-xam la. Da ngay teg xel, ñu teg xam-xam, nga teg xam-xam, ñu teg xam-xam. Mais déedéet, yow nit ki àndut ak yow fi ma yow du ma fonto waay. Yow nit day taxaw instant mi toll nii bokkut ak yow avis, nga ne noonu doo ko déglu. Loolu du jëfu patriotisme, loolu jëfu ragal la. Loolu barki Seydina Muhammad yëfu ragal la. Boo bëggee dégg dëgg, bul bloqué gars yi, bàyyil gars yi ñuy waxtaan ak yow. Ñun duñ ay noon, mais boo defee loo war a def, dañ lay xamal ka carrément li nga def teewoo ko fenn. C'est quoi le problème? Lan la? Yéen li ngeen di xeex, wax leen ñu li ngeen di xeex. Wala yéen gars yi li nga xam ne moom la ñu am di sànca sànca yu rafet, ah da ngeen a bëgg tey itam salaire bi ñuy am ñu séddoo ko ak yéen. Ak yenn patriote instant bi ñu toll nii lañ war a jël. Patriote yi ñu ngi leen di jël. Consulat yi am na yoo xam ñu ngi koy changé. Est-ce que yéen a ngi wax ci gars yi liggéey boobu ñuy def? Est-ce que Cheikh Tidiane Dièye li muy def ci Touba noonu, est-ce que yéen a ngi koy wax? Est-ce que ki nga xam ne moom moo nekk Mabouba Diagne, li muy def ci agriculture bi, est-ce que yéen a ngi koy wax?
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Damay laaj ndax yéen a ngi koy wax. Dégg ngeen paa bi ndeysaan da doon romb rek. Damay laajte ndax est-ce que yéen a ngi koy wax? Loolu la ñuy wax noonu, loolu ñuy def noonu yëpp, yéen da ngeen a war a génn tey instant toll taxaw ngeen fësal ko, dëggal ko, ba bu ngeen taxawee wax leneen, nit ñi taxaw déglu leen. Mais du ngeen ko wax, da ngeen di toog nekk seen bopp, nekk ci lu leen neex, ba pare wëlbatiku nekk carrément da ngeen di wax kenn du leen tontu. Loolu ay caaxaan la. Man maa leen ko wax man.
Wu leen tontu. Fii lañ leen di teg di leen tucc tuccal. Yéen ñaan ñi préparé leen, soof ngeen trop te ñàkk fayda. Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw nag ci ñaar ñi nga xam ne dañoo bëgg a géer ak ñun te xamuñu nu ñuy géere. Bëgguñu ko njëkkee ci Ousmane Sonko, ñu njëkkee ko ci njabootu Ousmane Sonko. Dama ne yow citizen, yow mi laay waxal ak commandant Baye mii. Gis nga ñun képp ku laal njabootu Ousmane Sonko mooy ñi ci gouvernement bi, Ousmane Sonko nga soxla, mais sañu leen a tëb rek dal ci Ousmane Sonko. Léegi da ngeen di leem leem jàpp ñi ci gouvernement bi, ku nekk ngeen taf ko, xas ko, ku nekk mel yéen yéen a moom réew mi. Yow commando Baye, yow ngay niroog Superman yeeg sa solu bi nga mel ni ku jugee Nigéria ak sa koppati bi. Balaa maa dee nga nekk fi naan ay sama oto bi may dawal temps lay jarak, may wax nga naan ay sama yére yi ma solo du ma topp ay xarak lu nekk nga wax ko. Yow yaa nekkoon xar bu mag bi, yow yaa nekkoon xar bu mag bi te simi sa lii balaa ngaa faatu. Dégg nga, yaa ngi may dégg.
Tàngoor dina la rey, sa koppate bi ngay mel ni malien. Yow citizen, yow xawma looy def ak sa kanam gi di mel ni lekk ko néew. May la ñu jàmm, may la ñu salaam, doo leen tous ci combat bi. Ñi leen gën a sonn ci combat bi ñoo fi nekk. Ñi dee, nit ñi dee nañ ci combat bi. Yéen seen intérêt dong moom moo leen ñor, place rek moo leen ñor. Yéen ku leen fal citizen mi solu na fi mel ni suppeme ab ko xawma da koo fal ci mbalitu tubaab ba taxaw bëgg ko ne honorable député ba nga bañ la falul ba tey. Lu tax ñu lay fal? Sa waa dëkk ñoom ñoo la falul. Yéen da ngeen defee ne nekk Europe rek dina tax yow nga am. Yaa ngi fi taxaw naan ay man bëgguma ku ma fay. Yaa gën a bëgg ku la fay. Soxla wa oto ak état, soxla wa xaasu état, soxla nga xaasu état. Bu fekkee loolu soxla ko, xale yu la ëpp xam-xam ñoo fi nekk, xale yu la gën a jàng ñoom ñoo fi nekk. Yéen a ngi may dégg. Soo leen ëbbateegoon naa ne da ngeen di dal ci nguur gi, fii ngeen ñuy fekk, dañuy jàkkaarloog yéen fii. Kenn topp leen. Boo leen amee ay vie wala nit ñi topp leen, waa président Ousmane Sonko moom moo tax. Mais bu nekkuloon président Ousmane Sonko, kenn du abonné si yéen, kenn du leen topp. Da ngeen a fuy yéen ñaar ñii yëpp. Mu yow ah da ngeen def seen collaboration noonu pour bëgg a léegi dal. Bu ko defee nag léegi fu nekk ngeen duut fa seen baaraam. Yow nga defee na yow commando baay boo àndee, boo défendre Cheikh Omar Diagne, ñun patriote dañuy ëlbati ko di dal ci Cheikh Omar Diagne. Ñun fu ñu teg Cheikh Omar Diagne, yéen teguñu leen fa. Yéen commando bay xool beneen xeex wala nga dem ba Ukraine, yaa ngi may dégg, nga xeexal leen. Bu ko defee ñoom ñu fal la fa. Mais fii doo leen fi fallu parce que ñi leen gën a jàng ñoo fi nekk, ñu leen ëpp xam-xam, ñi ngeen xam ne bu ñu waxee tey balaa ñoo waxati déwén. Waaye xëy taal sa live, yaa ngi may dégg, 500 personnes di la seetaan, nga defee ne yéen a moom nit ñi. Boo leen génnee, nit ñi di leen topp. Da ngeen ànd ak waa Kër Toy Sarr acca, yéen a ñu déclaré guerre, ñëw leen ñu sànnante ay xeer, duñ leen may dara.
Dama ne loolu ay caaxaani képp la. Te bu ngeen bëggee tey instant mi toll nii opposé wu, prenez vos responsabilités, ngeen taxaw tey instant mi toll jàmmaaloo ñi ngeen àndal, jàmmaaloo les gars yi ngeen àndal. C'est simple comme bonjour. Ñun on est fier de ce que ci lu ñu doon. Ñun dañuy ànd ak Ousmane Sonko ba ilaa yawmil abad parce que li ñu jaay dañ koo gëm ne lii nii dañ koy réussir. 60 ans, un demi siècle, plus 10 ans xaw ma plus 20 ans yoo xam ne tey instant bi toll ay nit dañoo ñëw yàq Sénégal, jël li nga xam ne moom moo nekk ay seeni militants, def leen clientèle politique, di def ay faux contrat, di leen jël di leen signer li nga xam ne moom mooy ay nu mu tudd sax, di leen signer ay contrat yoo xam ne benn baaxu ci, di leen dugal ci ay port, di leen dugal ci fonction publique bi, di leen jël ci santé bi, di leen jël fépp, mu nekk ay contrat yoo xam ne benn baaxu ci. Gouvernement bi ñëw di dindi loolu benn par benn. Jàppale woo leen ko ci ànd ak moom ne li muy def nii c'est normal, parce que jàng ngeen taxaw ne leen carrément si c'est normal. Tal ci ay live conscientiser les Sénégalais, xamal ne que carrément ñi ñuy wax ne dañ leen licencié, dugguñ woon ci fonction publique normalement ni ñu fa waroon duggee, dugguñ fa parce que compétence dugalu leen fa, mais dañ leen a def des clientèles politiques moo tax ñu dugal leen fa. Combat boobu seen combat la, guys. Combat boobu seen combat la te yéen a ko war a xeex. Lan moo tax jéemu leen xeex loolu? Mais ngeen bëgg a jàppee seen bopp ay opposants, opposé pour opposer. Dañuy taxaw pour opposer pour opposer. Ah, taxaw téere ci Ousmane Sonko, taxaw 4 heures de temps def live, commencé minuit ba 4 heures du matin, parce que nit ñi ñu ngi toog ñu naan la yaa fi nekk, di la may ay fleur. Waa APR toog, waa nationaliste yi toog di la naan yaa fi nekk, waa sangam sang, nga yaakaar ne patriote yi ñoo toog di la wax loolu. Tu te trompes lourdement, du patriote yi, guys. Commando Baye, génn ci li nga nekk. Combat bi nga jëm nii, ci miir bi nga jëm, te boo mbëkkee miir bi, barki Seydina Mohamed, doo del si wat, parce que lu bari dina feeñ, lu bari dina feeñ. Te loolu noonu bu feeñee, barki alxuraan, doo xajati ci réseau yi. Kon dama lay teel a avertir nga génn ci loolu nga nekk, nga def sa combat patriotique. Ku deful lu mu war a def, mën nga ko wax, mais bul tooñ, mais bul tooñ, bul wax loo xam ne lenn nañu ñëpp xam nañ ne que carrément li ngay wax nii da ngay jaxase wala da ngay jël ay affaire di taf fële, di taf fi yëngal. Man damaa gëmoon ne li ngeen doon xeex dafa noble, mais dafa dem ba benn moment boo xam dafa nuru folklore. Merci beaucoup Marème, kontaan naa si yow. Dafay dem ba benn moment dafay nuru folklore. Li ngeen di xeex ni folklore lay gën a nuru. Barki démb citizen yaa fi taxaw ne bàyyi nga, da nga taxaw ne bàyyi nga yow tout ce qui est politique dootoo ci waxati. Ba pare après wëlbati ne man Ousmane Sonko rek laa gëm, Ousmane Sonko rek laa nekk. Mais Ousmane Sonko xanaa c'est pas lui le président, le premier ministre du Sénégal? Ousmane Sonko bi ngeen commencé di xataraay dafa génn may leen ñu oxygène ñu liggéey, parce que yéen a ngi wax loo xam ne maîtriser wu leen ko. Da ngeen di gis ay DG wala ay li nga xam ne moom moo nekk ay juge yoo xam ne sax ay nu mu tudd sax, ay dossiers day nekk seen table, yéen ngeen bëgg leen a gën a xam ñoom ñi tim dossiers yi, li nekk ci dossiers yi, te vous n'avez pas le monopole de la vérité. Yéen li juge yi tiim, dossiers yi ñu tiim, garaaw gi ñu garaaw des fois Ñoom ñu maîtriser ko, xam ne am na leen loo xam ne waruñ ko divulguer, parce que buñ ko waxee tey sant population mën nañoo am benn réaction bu ñu am, ñuy jël loolu di ko def ay secret. Lan moo tax ñu ne secret professionnel? Kon yéen da ngeen a yaakaar li ngeen di wax ne ay wax yoo xam ne nit ñi dañ ko gëm la. Secret professionnel dafa am. Ñoom am na ay dossiers yoo xam ñu ngi ko téye seen loxo, mais ñemuñ ko wax. Buñ ko waxee, sénégalais jóg. Mais dañuy garder pour cohésion sociale bi am, ñu garder ko. Moom moo tax des fois dossiers yi am na fu muy toll, day tàng jër ba dañ koy téye ni loolu lii duñ ko wax, mais nañu def li ñu war a def. Ñi nga xam ñooy opposé di politique nag dañ naan non, dossier politique la, nangam sangam, pati pata. Gis naa ne am ñoo xam ne tey taxaw nañ ay patriote la, ñu ne non, Moustapha Diakhaté lu ñu ko woowee loolu affaire de politique la, c'est que c'est-à-dire te Moustapha Diakhaté li mu wax moom mooy lan? Dafa saaga nit ñi. Man bu ma amee pour taxaw saaga, ñu woo ma, yóbbu ma cybercriminalité. Léegi Moustapha Diakhaté bu taxee ci plateau traité nit ñi di ay vauriens, wax leen lu leen neex, léegi moom war nañu ko woo. Et vous croyez que ne Ousmane Sonko yéen a ko gën a xam ne que carrément dossier martyr yi da cee war a taxaw, justice bi da cee war a taxaw? Est-ce que justice bi dañoo war a génn chaque jour di leen wax naa leen waaw, citizen commando Baye, instant mi toll nii ñu ngi ci dossier kii de, waaw, ñu ngi ci nii, ñu ngi ci nii, fii lañ ci toll? Après dañ ne ko loolu ngeen bëgg quoi yéen, wala da ngeen a bëgg ñoom ñu toog ci télé rek di parole rek di wax? Dossier justice am na yoon yoo xam ne kenn du ko wax ci public. Encore une fois, yow sa li ngay liggéey, médecine bi ngay liggéey, am na yoon yoo xam doo ko divulguer ci information, doo ko joxe ci biti, parce que boo ko joxee ci biti, gars yi amaana tey sax mën nga cee ñàkk sa liggéey, mën ngaa dugg kaso. Doo ko wax. Ñoom tamit lu tax ñuy am seen secret professionnel ba pare ngeen bëgg juge yi ak ñi nga xam ne ñooy génn naan leen dossier yi fii la toll, fii lañ ci toll, ñu ngi topp diw nangam sangam. Boo toppee kooku noonu mu génn dëkk bi nag, wala ñeneen ñi génn dëkk bi nag, ñaata nit ñoo fi nekk ay commanditaire? Est-ce que bés bu ñu jàppoon kenn koo xam ne jàpp nañ diw, est-ce que commanditaire yooyu noonu te instant ni xamaguñ leen, est-ce que duñ daw génn dëkk bi? Ak ñaata ñaata nit yoo xam ñoo sàcc alal réew mi ñoo daw génn dëkk bi? Ak lan moo leen poussé ñu génn dëkk bi? Parce que xam nañ ne dossier yi bés bu tegoo ci taabal, buñ ci jàppee kenn xëcc ko, ñoom ñëpp dinañ ñëw, parce que ñoom ñëpp dinañ génnee seen i tur. Avant ñuy génnee seen tur dañuy daw dem. Koo xam ne justice gisagul lu mu lay toppee. Mais lu ngeen bëgg? Qu'est-ce que vous voulez? Wax leen nañu lii ngeen bëgg, ñu xam ne lii ngeen bëgg, ñu teg ko ci yoon. Wax leen ñu ko. Yow ak citizen, bu fekkee ne dafa am lenn loo xam ne yéen yaakaar ngeen, génn leen ngeen oser dire la vérité, nekk carrément ne nangam la, duut ci baaraam. Merci Fima. Pour ñu xam ne que carrément ne lii la. Mais à chaque fois vous parlez en parabole quoi. Non, DG Pastef yi boo leen wooyee doo leen jot, influenceurs yi. Ma dégg fi démb benn boy, xaw ma el xaw ma nan, nga toog foofu noonu di def si yëfu ridicule yi, naan ay waa Marsassoum ak mer nañoo ak waa Njagañaaw ak mer nañoo ak nangam tàngam. Est-ce que ñooñu ñoom ñoo génne réclamé ko? Ñooñu da nga leen a gën a mën a wax? Wala yow da nga jàppee sa bopp benn influenceur boo xam ne yow moom gars yi war nga war a mën a taxaw wax lépp? Sa waay yi du ngeen ay influenceur, influencé wu leen kenn. Am na ñoo xam ne bu ngeen bëggee dégg dëgg, barki Seydina Muhammad, amuñ TikTok, amuñu TikTok. Seen portable ay simple lañ yor, te ba combat bi de cuur, barki alxuraanu kam liñ ci def defu leen ko. Des gens tellement dignes. Am na ñoo xam ñu ci jëlee ay blessures yoo xam duñ ko wax kenn, te kenn yëgul seen i naqar, kenn yëgul seen problème. Mais yéen dara jotu leen ci. Bëgg a jël détenu politique wala garde à vue def ko benn statut boo xam ne comme yow dañ laa war a def benn buur quoi. Détenu politique ngeen bëgg ko jël def ko statut quoi. Yéen détenu politique lan ngeen ko bëgg a def? Benn étiquette boo xam ne ngeen koy tapp fii ne waaw, ñun ñooy détenu politique yi, waaw, ñun ñoo gën a yey ci nangam sangam. Jël loolu ngeen bëgg quoi. Léegi ñi nga xam ne dañoo dee nag, ñu suuli leen nag, ñooñu lan ngeen di xaar si ñoom? Ñooñu lan ngeen leen mën a fayee? Détenu yooyu ñooñu noonu dee, li nga leen mën a fayee mooy lenn: réussir ci projet bi, àndandoo doon benn, xàccandoo, dóorandoo. Bu ngeen gisee koo xam ne dafay détourné xaalis, yéen wax leen ma. Yéen bi ngeen commencé ba wax ba tey, wax leen ma ban ministre wala ban DG ngeen fi déggagum ñu ne tey instant luubal na alalu askan wi. Kenn wax leen ma ci kenn. Gis naa nag épingle ngeen ki nga xam ne mooy El Malick ba jiñ ko xaalis, parce que nee na amaana moom bëgg naa jëndal député yi des voitures de fonction yoo xam te instant toll ni sont confortables, d'une valeur de 50 millions wala nangam sa environ. Ngeen bëgg ko jël ne voiture de 50 millions dafa ëpp, c'est que c'est-à-dire nangam tangam. Aïda Mbodj doon na 300 millions. Commando Baye, xaw ma yaa ko wax, xaw ma kan moo ko wax. Aïda Mbodj bu la porté woon plainte ne la indil ay preuve, barki Seydina Mohamed, doo indi benn papier. Génn leen si li ngeen nekk. Bëgg a taxaw naan non, man guuru Pastef jàpp nañ ma faak, non, yóbbu nañ ma violent, waaw, def naa ci kaso bi 2 jours rek, non, 3 jours rek, nangam sangam. Génn leen ci loolu, génn leen ci loolu. Genre mouton yi nga xam ne moom moo nekk, ñi nga xam ñoo fi doon woote barki démb, barki démb ba démb, lan lañ fi def? Police nationale mi ngi def liggéey bu am solo. Dañu waxante dëgg.
Démb wax leen ko, yéen soi-disant nationalistes yooyu noonu, génn leen ngeen wax. Chaque jour ma ne leen ay naafeq ngeen, ngeen di xataraay di ma saaga ay ndey, naan da ngeen may jéem a vaar. Man mi ngeen di vaar ni amul leen njëriñ, parce que man tekkiwu ma dara ci dëkk bi. Li may liggéey sama kër laa koy yóbbu. Ñi ngeen dénk ni ñoom ñoo leen di defaral lu leen di avancé loo. Barki démb police def na fi liggéey bu am solo, jàpp benn réseau boo xam ne. Lamine Diatta, merci, merci Fima.
Commando, génn ci li nga ne. Salaamaaleykum, ziar naa leen bu baax a baax. Commando Baye, Commando Baye, il faut que tu arrêtes. Commando, tu commences à abuser. Wax dëgg Yàlla, man à chaque fois nit ñi suñu waxee dama la doon jëlal défense, mais je ne peux plus prendre ton défense, wax dëgg Yàlla, parce que da nga commencé di ëppal, da nga commencé di def loo xamante ne ni kenn santut la ko. Commando, patriote yi ngay xas, arrêteel. Yow du yow yaay wax état bi wàccee leen Aïda Mbodj wala nangam sangam wala dugg na fi génn fii. Ce que t'as dit, maanaam li nga wax lépp dafa ëpp, li nga wax dafa ëpp. Man sax dégg naa am ñu naan, parce que vidéo bu maa koy wër, dégg naa am ñu naan nga naan patriote yi baaxuñu, genre man yu xawma lan ak lan. Commando, il faut que tu arrêtes, wax dëgg Yàlla, parce que am na ay affaires yoo xamante nit su la rusee da nga xam da la rus. Te patriote yi ñu ngi commencé di génnee say mbóot. Bul fàtte, gis nga patriote yi, boo leen laalee, boo ci laalee kenn, sa mbóot yëpp la ñu génne. Képp ku la mës a envoyé xaalis danaan envoyé naa ko, képp ko mës a tiriyaande danaan tiriyaande nga ko. Waa commando, yow li nga war a wax bëri na. Yow commando, ay affaire Russie ngay wax ak ay Poutine ak ay lu kenn xamul, loo xam ne ça concerne même pas le Sénégal, concerné wul Sénégal. Loolu ngay waxtaanee. Leneen li, commando, li nga war a wax bëri na. Commando Baye, yow xanaa nekkoo, comment dirais-je, nekkoo hôpital di liggéey, di opérer ay doomu aadama? Waa léegi nit ñooñu noonu nga xam te ne moom ngay opérer, waa léegi chirurgie bii nii doo ci wax? Pourtant yaa tout, am na ay affaires yu bëri, yaa tout tas de choses yoo xam te ne mën nga cee wax de, tas de choses yoo xam ne mën nga cee wax. Chirurgie esthétique bii doo ci wax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen doo ci wax. Boo yi dee te defaguñu at ñu amnistie woon affaire bi, toj amnistie bi ba tey, ba sànq ba démb waxaguñ ci loolu. Boo ci waxee, patriote yi dañ lay appuyer. Mais yow nga ne non non de, yow tu parles pas de ça. Mais à chaque fois que jëfee yow état bi da nga leen di jéem a suuxal wala dara. Bienvenue. Bu dee da nga bëgg a nekk maanaam comme Macky Sall, bienvenue, tu es la bienvenue chez nous. Ñun am nañ ay dof, am nañ ay nit, am nañ ay intellectuel, am nañ ay mbaam comme man, am nañ lépp de. Barki yonent bi fii, xoolal, loo ñëw rek fekk ko fi. Patriote yi, loo ñëw fekk ko fi, te loo bax ñu ñeer ko. Bokk nekk ñu bokk Baay Ñas taxut dama lay wax dëgg. Li ma la war a wax dama la koy wax, nga koy dégg. Dama la koy wax muy neex, dama la koy wax muy naqari. Commando, il faut que tu arrêtes. Demal nga def leneen, nga bàyyi diabolisation bi nga nekkee entre yow ak patriotes yi. C'est pas normal du tout, sincèrement parler. Diabolisation bi nga nekkee baaxul, fi nga teg sa tànk baaxul, da ngay suux. Gis nga li ma gis muy ñëw, barki yonent bi, soo teggiwul du baax ci yow. Commando, wallaay azim, du baax ci yow. Arrêteel, je te parle à connaissance de cause, arrêteel. Ba pare commando Baye dafa ne Kaolack duñu gañe, waa Pastef duñu gañe mairie bi. Mais commando, arrêteel. Yéen ñi nekkoon ci live commando, yéen doo leen Yàlla, doo leen yonent, doo leen xutbu saman, tojoo leen fenn, tojoo leen fenn. Ah kon c'est pas à vous de dire est-ce que dañuy jël mairie Kaolack wala duñu ko jël. Eh, buñ ko bëggee foqati ci sëriñ boobu, xoolal, dañ koy jël. Te xam nga kan mooy doon, kan moo koy foqati ji? Azura. Bu ñu ko bëggee foqati ci sëriñ boobu, barki yonent bi, dañ koy jël te Azura moo koy foqati. Kon il faut que ngeen arrêté seen yi ngeen nekkee, seen diabolisation bi, ça ne marchera pas avec nous. Commando, génn ci li nga ne.
Barki démb benn réseau lañ jàpp fii. Réseau bi ñu jàpp, lan lañ def? Trafic ay papier di ko jaay ay étranger, ba kenn dem ci daaf yore benn faux extrait boo xam ne nee na 50 000 la ko jëndee. Est-ce que dégg nañ leen ci yéen ngeen def ci communiqué taxaw tey wax ne que carrément merci la police?
Parce que liggéey boobu am na solo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def te ñu jàpp leen ci nekk ay Sénégalais, ñooñu nañ leen teg daan bu rëy, wala ñu yóbbu benn projet de loi boo xam ne tey instant bi ni képp ku jaay papier jàmbur, ñu tëj la mel ne 5 ans, ñu criminaliser ko, parce que papier moom mooy nit. Parce que nit boo sàccee ay papier mooy yàq nga àddunaam. Nit boo sàccee ay papier mooy yàq nga àddunaam. Est-ce que dégg nañ leen ci benn yoon, yéen soi-disant nationalistes yooyu noonu, ngeen génn ngeen wax ko? Ay naafeq ngeen. Sénégal bu avancé ñoru leen. Sénégal bu avancé ñoru leen. Yéen xam la moo leen ñor? Seen problème mu bopp, naka ngeen di def ba ñëw pour poser wu, pour opposer wu, pour am fi ay poste. Loolu ngeen di dox. Police jàpp na ñoo xam ne dañuy jaay ay nu mu tudd sax, dañuy jaay ay lan, ay extrait de naissance, di defar ay faux papier, di ko jox ay étranger. Lan moo gën a bon loolu? Un étranger war naa jógee fële, yow nga jël sa bañ a doon patriote, nekk ku bon, ku ñàkk jom, bay jël say papier doomu dëkk di ko jaay benn étranger. Et vous croyez que ne loolu rafet la? Yéen lan moo tax du ngeen véhiculer combat boobu noonu tey, taxaw ci tey ni ñiy jaay papier nañ leen dal seen kaw avant ñuy dal ci ñi nga xam ne moom mooy étranger yooyu noonu? Parce que étranger bu amee fitu ñëw yow fekk la nga toog. Sama diggante Yàlla, ndax am naa xëy? Non, non, aw ma xëy de, damay taxawaalu. Honorable député Tahirou Sarr, xaw ma, aw ma xëy de, man damay taxawaalu rek. Benn mandat buy wëndeelu mbaay mbaay nii rek ci laay fii laa yaakaar pour dund quoi, pour ma lekk nii il faut gars yi dimbale ma, di ma envoyé ay weccet pour ma mën a lekk quoi. Liggéeyu ma, xëyu ma, gontu ma, damay taxawaal rek. Mandat laa, maa ngi nii, sama bopp dara nekku ci. Kontaan ngeen léegi, bàyyil ba mu jàll. Léegi demal ci beneen. Pourquoi tey waruñu am jëfu patriotique boo xam tey instant mi toll nii, bu gouvernement bi taxawee tey instant mi toll nii, police def, police tey bu taxawee def loo xam ne tey instant mi toll nii gouvernement bi, ministre de l'intérieur la jokk, intérieur day wax ki nga xam mooy le premier ministre, ngeen jaajëfale ko le gouvernement, xamal ko ne ko carrément macha Allah, gis nañ liggéey bi nga xam ne moom lay police di def ci état civil bi. Mais du ngeen ko wax mukk. À chaque fois bu ñëw nit ki ñëwee wax benn débat boo xam ne xam ngeen ne arrangé wu leen, da ngeen koy jéem a tourner ci ay non, yaa ngi liggéeyam liggéeyoo, yaa ngi nangam ak sàngam. Mais man mun leen ma détourner sama objectif. Dama ne yéen patriotes yi nga xam ne da ngeen fay nekk fii ni naan non, c'est que c'est-à-dire waaw DG yi dañ leen di woo duñ leen jot, wala non patriotes yi dañ leen a tege de côté. Patriote ba lañ tege de côté ak lan mooy influenceur patriote? Kon yéen da ngeen a bëgg a jàppee seen bopp ay créateur de contenu yoo xam ne tey instant yéen yenn patriotes yi laay wax, yéen patriotes yi nga xam da ngeen a jàpp ne seen benn téléphone bi ngeen yor wala caméra bi ngeen jënd, benn ministre daf leen a war a jël teg leen ci wetam, ngeen koy filmer naan ko nangam. Loolu du liggéey. Un jeune du liggéey loolu, à moins que nga nekk ci benn structure boo xam ne du structure politique, ndax ki nga xam ne moo la fa yóbbu ba fa jógee nga jóge fa. Doonal un professionnel, nga dem def ji formation. Da ngeen a war na inciter pouvoir bi à ce que muy créer des écoles de formation yoo xam ne danañ jël capital humain bi nga xam ne moom Tahirou Sarr xamu ko, ñu xool naka lañ def ba capital humain bi ni ñuy def ba utiliser ko. Jeunesse bi nga xam te instant bi am nañu bari ñoo xam ne amuñu formation, ñu créer leen naka lañ leen def ba defal leen ay formation accélérée yoo xam te instant bi dinañu ñëw njëriñ li nga xam ne mooy askan wi. Mais xalaatu leen loolu de. Yéen a ngi xalaat tey instant bi jege benn DG di ko photo. Yéen a ngi xalaat tey instant bi benn DG war a dem tey instant bi benn dëkk yóbbaale leen. Yéen a ngi xalaat tey benn DG boo xam da ngeen koy woo ne ko carte téléphone, mu décroché leen, ngeen ne ko waa DG gëj naa la gis de, mu ne waa jaar sama bureau, nga jaar bureau, ngeen toog waxtaan, après mu compal la nga dem sa yoon. Loolu du àdduna, loolu du àdduna. Uti leen ay formation professionnelle. Commando Baye mii taxaw di leen wax naan ay non, xam nga booy influenceurs yi, gëstu leen leen. Am na liggéeyam, ah, am na liggéeyam, mi ngi liggéey ci hôpital, c'est son métier. Métier bi mu am noonu tey, bu fi nguur gi jóge woon tey du ko yëg, day continuer liggéeyam, dem liggéey. Yéen ñooñu nga xam ne yéen a nekk patriote yooyu noonu, dem leen uti formation. Sa waay Alpha, man bu ma demee kaso, bu ma Sonko sax wut si, barki Seydina Muhammad, bu ma Sonko naa seet, ma leen du ma gis Sonko. Bu ñëwoon tey ñu ne ma Sonko moo lay seet si, ma ne ko na dem ñibbi, parce que li ma fi indi maa ko yóbbee sama bopp. Man du ma militant Pastef boo xam ne day toog di xaar ay dem kaso wala Ousmane Sonko di ko naan. Man Sénégal laay xeexal, seen xeexaluma kenn. Tant que ñi ngi taxaw di jëmmal Sénégal, maa ngi jëmmal Sénégal. Ku ci jëmmal Sénégal, ma bala topp Sénégal. Man je suis de nature comme ça, ma révolutionnaire laa. Depuis 2007 laa leen wax. Instant bu yéen ñi nekk fi ñëpp, kenn xam kenn amu ci fiti taxaw front. Man 2007 laa commencé, 2007 laa commencé taxaw front. Man 2007, 2007 ak léegi ñaata at la?
2007 ak léegi ñaata at la? Kon man ak yéen duñu benn. Te bu ngeen demee Kaolack, bu ngeen taxawee laajte ma, dinañ ma wax ne la diw la, diw a ngi nii. Kon gën leen ci li ngeen nekk. Man ñëwuma ci patriotisme bi, ñëwuma ci combat bii nii en partir de lan, en partir de 2019 Adji Sarr, déedéet, déedéet, ñëwuma ci boobu. Moom bi may xeex, moom xeexul, parce que moom mi ngi nekkoon animateur hip hop, doon topp li nga xam ne mooy concert yi en 2013, 2014. Bëgguma wax, ñun ay xale yi teel a xam lañu, ay xale yi teel a topp combat bi lañu. Nee nga DG yi instant bi ñu toll nii dañoo nekk ci jàmm, ina càppay de Pawle de nger ja beselle genre yooyu noonu. Non, ñoom ñu ngi ci jàmm instant bi toll nii, ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi, ñu ngi dawal seen i kat-kat yi nice, ñu ngi am yaram, boo leen xoolee ñu ngi am yaram. Mais attends, yow 2019 sa waay noo tolloon? 2020 noo tolloon? 2021 noo tolloon? 2022 noo tolloon? 2023, 2024, waaw, biir 2025 nga jàpp tin, xam nga, di laal yëre yi rafet, macha Allah, Yàlla yokku, Yàlla yokku, di laal ay gile yu nice, kenn waxu ko, te yaa ngi ak mouvement. Léegi DG yi ñoom ñu ngi leen di fay ay millions, jox leen voiture de fonction, ne leen liggéey leen askan wi, ñuy toog seen clim. Mais ñooñu waru, yow boo jàppee tey, ñoom waruñ jàpp tey. Damay laajte yow, ñooñu buñ jàppee tey, yow boo jàppee tey, ñooñu waruñ jàpp tey? Ñooñu dañu war a jàpp tey, guys, parce que li nga xam ne mooy fonction publique moo leen di jël en charge baay. Buñ feebaree dañ leen di faj, bu dañ leen di faj. Affaire bi dafay nuru benn fiiraange quoi, benn jalousie quoi. Yow man bëgg naa sentir man nekk ci jàmm, ah, jàpp benn tey, xam nga nii bàyyi mooy loolu, yor sama benn oto boo xam ne moom laay dawal di ko use. Mais ñoom ñi nga xam ne ñun ñu ngi leen di fay suñu xaar pour ñu liggéeyal askan wi, ñoom amuñu droit tey sol yére bu baax, amuñu droit. Ñoom ñu leen di woo duñu leen jot, parce que ñoom li ñu téye moo bari. Un DG, un DG, directeur général entreprise, yor ay mbooloo ci ginnaawam, sénégalais di xaar ci yow résultat, gouvernement bi di xaar ci yow résultat, nga war fi nekk naan ay booy fils naka mu sawa nice, mbaa yaa ngi ci jàmm, seega c'est-à-dire gën naa la dégg booy, xam nga rek temps yi moom am ñàkk temps.
Ci ñun leneen da ngeen di wax ba xotteeku, dara mënu leen ko ci ñun. Cheikh Thioro loo wax loolu la. Maa ngi siyaar patriote yëpp. Waaw, le commando Baye, man bëgguma woon sax di ko tontu, parce que xam naa ne même Cheikh Thioro, sëñ Cheikh Thioro bëggul ku nekk di tontonte, surtout ci biir Pastef wala yooyu. Mais dafa attaqué complètement Cheikh Thioro pour ci Pastef Touba. Bu fekkoon dafa généraliser Pastef, mën na am duma ci wax, parce que man li ma yàgg di wax, sama yoon ci parti, man président Ousmane Sonko ak projet am laa gëm. Pastef bàyyi wu ma ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo ma bàyyi ci Pastef. Waaw, Pastef bàyyi wu ma ci Ousmane Sonko. Mais Cheikh Thioro, li wér te wóor mooy yow commando Baye moo la gën jikko, gën laa jege Yàlla, gën la fuuf, gën laa ami teggin, parce que yow nekk nga ci réseaux yi di fen fen yoo xam ne monde bi yëpp xam nañ yi ngay wax dara dafa juyoog dëgg complètement. Même yi ngay wax ci actualité yi ngay wax naan da ngay joxe ay information ci international, dara du ci dëgg. Yi ngay wax, yi ngay joxe ak yi réalité yi, dara bokk ci. Mais nit ñi bàyyee nañ la parce que loolu mooy sa objectif. Moom yow yaa jël loolu pour di ko def ci sa di ko animer sa réseaux sociaux. Loolu suñu yoon nekku ci. Mais Pastef Touba, yow tuuti nga ci jaxase ko. Patriote yi nekk Touba, tuuti nga ci jaxase leen ak Cheikh Thioro. Ci APR, waa APR ci la njëkkee ak sa sëriñ Cheikh Omar Diagne. Yow Omar Diagne mooy sa sëriñ, Omar Diagne mi nga yaakaar mooy sa sëriñ. Nga moom lañ lijjanti wut. Li la naqare mooy Cheikh Thioro lijjanti gi mu ko ñàkk lijjanti, lijjantiwu ko. El Malick faalewu ko. Ma oto yi bi ma ciy wax ne bu dee oto yi 50 millions la ñuy jënd, dafa kii bi El Malick génn taxaw wax ci lu leer nañ ci laa comprendre ne xaalis bi ñuy jox député yi, jox jëndal leen koy oto, buñ noppee da bàyyi ko fi, moo gën a nekk économie ci réew mi 100 000 yoon. Cheikh Thioro, tuuti nga ci yow wax ko lu ko merloo, tëlu la sax te du la tontu. Ñun ñi nekk Touba di ay patriote, ñun ñoo lay tontu. Cheikh Thioro soxlawul muy wax ak yow. Yow Omar Diagne, sa sëriñ moom la Cheikh Thioro sax xeeb na ko ci wax ak moom.
Bëggee barke Cheikh Tidiane, waa Touba ñoo ma woo di ma bëggee. Patriote yu nekk Touba yëpp ñoo ma woo di ma bëggee. Barke laa ilaaha illallah, man waa Touba ñoo ma bëggee, waa Touba ñoo ma woo di ma bëggee, naan ma Touba moom presque Pastef tas na, parce que waa ji dafa dem jëli ay yeneen gars yu jógee APR yëpp dàq Pastef quoi. Amul kenn ku nekk patriote bu dëkk Touba bu ko jege. Kon ngeen xam ne gars yi nekkuñ ci Ci falu dem jëli kuluna APR yi taf sa wet. Live ngir yéen, patriote yooyu ñoo doon jaayante ngir yéen.
Maa ngi fi ba tey, maa ngi jaayante ba tey, te patriote authentique la. Soxlaw ma ci gouvernement bi ñaari salaamaaleykum laa wax, te bëri naa ci ay morom yu nekk fii, c'est des patriotes authentiques, am ay diplôme professionnel yoo xam ne amaana nguur gi tey bu ñu dëggoon seen li nga xam ne moom moo nekk seen i CV tey esam ñu jël leen ñu liggéey. Ban patriote authentique ngay wax? Kan ngay waxal? Xanaa du ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekkoon ci li nga xam ne moo nekk terrain bi de, ñun ñi nga xam te ñoo doon dem front de, ñun ñi nga xam te instant ñoo doon bàyyi suñu liggéey dem de, suñuy parents di ñu wax ne que carrément ne lii bu ngeen ci dee tooñ ngeen ñu wala làqoo sama ngërëm. Tey ñoom ñoo wëlbati ko tey di ñu ñaanal Yàlla naan ñu fi ngeen jàpp bu leen bàyyi ñii, da ngeen leen di dimbale parce que jëlee fu lëndëm uddi leen fu leer. Kon patriote authentique yooyu ñan la?
Waa salaam salaam, ci lu ngeen nekk? Marché laa doon dem nii, mais noo def ma dëpp àtte xeex ak xuloo. Yéen a ngi topp Commando Baye boobu ba léegi di ko yàlla yàlla ci TikTok bi. Baleen jàmbur bi am na droit wax xalaatam. Ay patriote sikk ngeen yi mu ne leen bàyyi Commando Baye bi. Commando Baye sañ sa abbaye marocain nga xam ne abbaye bi seer bi seer diis gi mu diis, sol ko nag ba tëj fii, fii la tëj, daa tëj fermeture bi ba tëj ko fii. Ngeen téye ko naan ko Commando Baye, xanaa Maroc nga jógee, dangaa dem Màkka. Yéen gis ngeen kenn ko dem Màkk ko ñibbi? Xanaa bu demoon Màkka kay nag ñibbisee bu bàyyi leen tooñ tooñ du gàllaaj. Commando Baye mii sañ si abbaye marocain tëj ko ba tëj xol bi fii. Man sax bëggoon naa ko wootee sàpp. Commando Baye, sa abbaay bi doo ko simi booy xulooti del sol oyof sa abbaay bi.